Ñi nekk ci ay nakar yëpp, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, yàlla na ko Yàlla teggi. Ceux qui fêtent leur anniversaire aujourd'hui aussi, ñu ngi leen di xalaat bu baax a baax, di leen souhaiter un bon anniversaire. C'est parti, papa, nuyu naa la, ziar naa la bu baax.
Jërëjëf Sophia Diatta, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di ziar ñëpp, di ziar waa plateau bi, di ziar ceetaan mi ak ñiy teewlu, ñi nga xam ne dibéer bu sunu borom sàkk rek waxtu wi su jotee tàggoon nañu ak seen sago ngir gis-gis mu jar ko lool nag. Ñi nekk ci réew mi ak ñi nga xam ne ñi ngi à l'extérieur ci diaspora bi, surtout dans les coins les plus reculés, gone yëpp fëgg nañ leen fii mu ne nu jóg, ñu jox leen ndox ñu naan, ñu jàkkaarloo ak petit écran bi. Te lii ñuy waxtaanee ak ñoom, ci ñoom nañ koy jëlee di leen ko delloowaat. Werante wi ku nekk di dugg di waxee ni mu gisee. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di ñaanal sama sang ba Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacke ibnu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, rakki Serigne Cheikh Mbacke le lion de Darou Rahman. Di nuyu ñëpp ñi nekk extérieur, taalibe Cheikh Mouhamadoul Habib bi yëpp, surtout Modibo Traoré. Modibo Traoré mu nga depuis Espagne, nee na sëñ Fadel Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Habib moo ko jox sama numéro, muy taalibe. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ñaanal Bougane Gueye Dany, sunu borom tingoom ko ba ñëpp seen ko te dara bañ koo yàq. Sama sang ba, le trésorier de l'État, maam Ablaye Fall, maa ngi koy ñaanal Yàlla taxawu ko, tingoom ko, musal ko, yiir ko, aar ko ci barke sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Di ñaanal sëñ Galas moom sëñ Modou Rokhaya Daaru Salaam, fàttewuma kenn, soxna maam Faati Mbacke bu Daaru Xuddoos bu Cheikh Mamadou Habib Mbacke.
Xale yi ñoo ko tey.
Soxna maam Bousso.
Xale yi dañ lay tooñ wala?
Ci lan?
Ñu lëndëmal la ba nga ñuul nii.
Ah, ñoom de, ñoom ñooy kii.
Dañoo mën a tooñ waay.
Mais nag Sofia, réew mi yëpp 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 ñu ngi laajte. Am na koo xam ne benn xale la boo xam ne wax dëgg Yàlla damaa jaaxle ci moom, ndax nit ma waxee ay mbiram daf maa jaaxal. Muy Ousmane Dabakh Sy, dëkk Grand Dakar. Day dogaale bën waa sax naan ko góor gi laa gëm. Ousmane Dabakh Sy, maa ngi lay nuyu bu baax, tur wi rek ah sëb sëriñ Dabakh Sy. Yow moom da ngaa bëgg waa kër maam Seydi Hadj Malick.
Dëgg la.
Ñëpp da nga leen a bëgg. Mbokkum sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim moom. Sa profil defe naa sëñ Babacar Sy nga ci def. Waaw, yow da nga leen bëgg.
Yàlla loolu la def.
Am kii moom Ousmane Ndeysaan Dabakh Malick, ndeysaan sëñ Ousmane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu sëñ Atix Dieng.
Dabakh da kaa bëgg.
Sëñ Atix Dieng taalibe sëñ Modou Muxtaar Mbacke la, ibnu sëñ Cheikh Awa Balla, nu koy wax Daaru Marnaan Couture, nekk ci HLM. Maa ngi koy nuyu baax. Kii Cheikh Diop la tudd, nu naan ko Taïf Couture, nekk cité Gàddaay. Maa ngi lay nuyu waa Taïf Couture yëpp. Dem nag ba extérieur, demee ni ki ku mel ne Chérif Assane Bousso, nga xam ne mu nga États-Unis. Di nuyu bu baax Modou Gaye Lamandand, c'est le frère de Abou Xol, c'est le frère de Djili Fall. Maa ngi koy nuyu bu baax, di càmmiñal Mati Gaye, moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu soxnaam ba Faat Kiné Sène ak ab gorom di yaayam di waajuram soxna Muumi Sène, soxna Muumi Sène bu ndànk ak sëñ Njaga Sène, mooy waa ndànk seen yi. Ñoo ñëpp maa ngi leen nuyu, ndax tey ña nga ba États-Unis. Nee na ma loolu du benn problème, yow doon lay déglu. Soxna soxna Muumi Sène moom moo yor daayira soxna Maam Jaara Buso ca New York, moom moo ko yor.
Ndeysaan.
Nee noonu lan moo tax Bougane duggul ci diaspora bi?
Xam naa day wàcc rek, day liggéey fii ba pare soog a.
Nee noonu Bougane lan moo tax ñëwul aux États-Unis? Nee noonu lan moo tax am ñoo xam ne ñëw nañu ba monopoliser diaspora bi, surtout États-Unis, te dégguñu fa Bougane benn yoon, te muy taalibe Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim, te su tàllalee loxoom ne indi leen carte yi nu teg ko ci. Nee noonu lan la Bougane wuyul? Nee noonu lan la lu xew? Lu tax demoo? Waxuma ko de, audio yaa ngi nii. Soo kii ma taal ko, ñoom ñoo ko wax. Ñoom daal ñu ngi koy laajte bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu ki nga xam ne tamit moom mooy Modou Gaye Héritage Couture. Moom ma nga Philadelphie actuellement.
Mi ngi Philadelphie.
Waaw, mi ngi Philadelphie.
Modou toogatoo nag.
Waaw, ma ah.
Modou toogatul.
Noo toogatul. Nee nan ma bul am benn problème, sans souci, da ngay ñëw. Nee na ma da ngay ñëw. Di nuyu am, di nuyu soxnaam ba Bouchri bu baax a baax a baax, di ko nuyu moom it ak ay gorom, ay waajuram, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu Mamadou Fall, Mamor Diarra, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di la nuyu Mamor, ma nga Ohio, maa ngi koy nuyu di ko ah léegi mën naa ko.
Ohio.
Waaw, Ohio. Waaw, nee nan ma wax ko, dama ko répété di ko répété, Ohio.
Ouais, c'est super.
Ohio. Defe naa Philadelphie ngay jóge dem Ohio. Waaw, dégg naa sorewul. Maa ngi koy nuyu Maam Mor Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, bu Aline Fall, di nuyu ñoom Aline Fall bu baax. Waa États-Unis yëpp fàttewuma kenn, kenn amul kenn koo xam ne fàtte naa ko. Di nuyu Khady Mbaye, di nuyu soxna kii ba sëriñam Massar, muy Khady Mbaye Massar. Ñu nekk États-Unis yëpp maa ngi leen nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant bu baax. Di nuyu Boobu Badian, Boobu Badian sëñit nee na sooy ñëw na nga ma indaale, nee na sooy ñëw. Mais man dama bëgg a xaar Maam Ablaye, Maam Ablaye laa bëgg a xaar, le trésorier de l'État, Bay Bayar, ah Bay Bayar moom laa bëgg a xaar. Di nuyu Jo Ndiaye depuis Gambie, di nuyu Pape Mbaye Tulo Dabo, Yankhoba Dabo, maa ngi koy nuyu bu baax depuis Gambie. Fàttewuma kenn kenn kenn. Ousmane Fall, un grand pêcheur depuis Casamance, moom tam fàttewuma ko, maa ngi koy nuyu di ko gërëm di ko sant. Di nuyu Mbaye Sylla.